Billaahi, maa ngi leen di waatal ci Yàlla, ku am tawxiid, wéetal Yàlla, donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si, kenn ku lay gën a texe, ndax Yàlla lam la waajal moo garaaw. Ajana ay ba fu duggee, fiiha maa laa aynun ra'at, bët mësu koo gis. Europe ja ngay dem di fa gis, fee moom loo mës a gis moo fa nekk. Maa laa aynun ra'at wala udunun sami'at, mosoo koo dégg, mosoo toog fenn bañ koy wax safar benn yoon, wala xatara ala qalbi bashar. Subhanallah, ma subhanallah, mosu toq som ci ajana. Te foofu sumay kër ga laa la wax, lépp ay taxawaat dong la fii de, kër ga, kër ga dëgg-dëgg ya, foofu mooy kër ga de. Yàlla xam na ne foofu maa ku fa dugut sëñ am nga problème. Yàlla na fa Yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Darou Sunna TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. أنتم في قناتكم Darou Sunna TV. مرحبا بكم. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Mbokk, bul fàtte di abonné, partager, liker.
Sama xel dem ci sunu benn taalibe pap bu tuddoon Njaay Wàlli.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Daaru Sunna Ñu leen di leen ziar.
Sëriñ Cheikh xam na ko, ku neex la woon te Bar mu nekkoon ci daara ji, jamonoy daara ji tàngoon metti lool.
Xiyaakum. Xam naa laaj bi mooy murid yi ak Tijaan yi, kan moo dàq bokkaale?
Njaay Wàlli ñëw ci jàkka yi sëñ Babacar
Ah, kan moo dàq bokkaale?
Di fi julli di weer ba fàtte ni waxtu añ paase na.
Waaw, xam naa daal bu fekkoon course la moom, Damaa xamul kan moo jël raw gàddu bi daal.
Njaay jékki-jékki rek gis bool yi di ko romb, mu xam ni tardé na añ.
Waaw, ndax murid yi boo xoolee màggal bi passé, Gis nga shirkiyaat ya fa doon xew ba ca borom bejaaw boobule dem ca xabdu
Te sëriñ bi Njaay ca guddi ga reerul, ndékkiwul, naru la añ.
Sëñ Fallou, naan ko Sëñ Fallou Ah, Sëñ Fallou wuy ma, Sëñ Fallou ma nangam nangam laa bëgg, Di ko woo, di ko ñaan.
Te Njaay la sant si. Wallahi alazim, mu jubal ci réew sëñ Babacar. Ni ko sëñ Babacar, maa ngi lay ñaan.
Man boobu jàppoon naa ni moom Bu dee wax bokkaale dëgg dëgg Bawol la.
Xam naa ni tardé naa Yàlla nag ma xéwale lu ma reere.
Waaw, bu dee wax bokkaale dëgg dëgg Bawol la. Fa la fekk baax. Man loolu laa jàppoon, mais nag Xam naa ni daal ziar général yii moom xeetu bokkaale yi fa jóge mi ngi noonu.
Wallahi alazim. Di ko wax jaaxle.
Waaw, xam naa daal yaani kenn demul ñu des.
Jóg jël ay dàllam, génn ci buntu bu ndaw bii bu raw sëñ Babacar, yem ci bàjjen Umu Xayri, soxna Umu, mu taxaw takk ndigg li, gis Njaay buy génn, ni ko sëriñ bi, sëriñ bi, baal ma kaay, ndax miin nga kër gi?
Waaw, kenn demul ñu des. Waaw, bokkaale gi Abib Abib mi bokkaale kenn dàq ko bokkaale. Waaw, kii mooy Abib bu Mansour. Waaw, moom naka jekk moom daa mën a bokkaale moom. Daanaka vidéo yi muy bokkaale xam moom moo doon wax naan koo xam ne boo gëm nga ni Sëñ Babacar bu la woowee photo nga wuy si ko, Boo ko woowee photo mu wuy la.
Mu ni ko ci daara ji laa dëkk.
Moom moo ko doon gëm la nit ñi moom mii.
Mu ni ko Alhamdulilah.
Gannaaw bi ñu waxee ne baayam moo ko waxoon,
Ñu toggal leen ay añ, añ yi nar fi des nar a yàqu, ma bëggoon nga yóbbul ma ko ci daara ji.
moom mii moo ko doon wax. Gis nga tey, gis nga démb moom it moom dafa mën a bokkaale rek moom Habib, dafa mën a bokkaale rek moom. Waaw, xoolal xissa bi muy nett nga xam dara du ci dëgg, dara dara du ci dëgg. Waaw, dara du ci dëgg.
Ni ko bu fekkee doo ko attan, boo yóbboo bool nga wut ñu la jàppale ñu ñëw jël si yeneen bool yi.
Man nga jaaxal mooy koo xam yow yow da ngay fen ba pare, yow yow doo xalaat daal di wax rek di dem.
Billahi wal kitaab bi, Njaay yanu benn bool jubal ak moom ci raw du sëñ Babacar, ni bàcc bool yi ba ni ko sëñ Babacar jërëjëf, añ baa ngi nii.
Suy pepp rek. Suy pepp rek. Waaw, suy pepp rek yow. Lépp loo xam ne boo ko waxee di nga mën a téye nit ñi, di nga ko wax. Waaw, feex ba nit ñi duñu rëcc rek. Fi ne nii pour nga rëcc day jafe lool, parce que bu fekkee ñoom seeni sëriñ ñooy bokkaale, waa taalibe yi kay wax dëgg Yàlla dañoo war a bokkaale nag. Sa sëriñ bu fekkee bokkaale kat nga kay, te mooy sa sëriñ, yow kay da ngay bokkaale, foo jaar da ngay bokkaale. Li moo tax booy kenn dàqu leen bokkaale. Gis nga vidéo bi ci suuf, mais boobu li muy wax moom it. Tayib, boo xoolee femme boobu ci suuf moom it, gis nga bokkaale gu métti gi muy bokkaale moom it. Waaw, amoo dépasse nga ni da nga koy ñaan sëñ Babacar la bayka. Tayib, waaw, dem ba manque dépasse suba, Yàlla nekk nii nga war ko ñaan, jege la lool. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, jege la lool, nga ni déedéet. Te Yàlla nee woon na fa inni qarib. Waaw, nga xam ne jege na lool moom Yàlla, mi ngi lay gis, te boo waxee mu dégg la, samiun alimun. Nga jégg fa borom asamaanu suuf di woo koo xam ne dee na, dafa dee. Waaw, koo xam ne dee na, waaw, dafa dee daal, koo xam ne déggatul gisatul, dee na bu yàgg, amoo lee def di ko ñaan. Waa ana yaa razaqu rzuqni, ah, borom bi nga xam ne mooy joxe wërsëg, te nee na ku ma ñaan ma melo. Tayib, waaw, lu tee mu ñaan borom asamaan suuf, mais du ko ñaan. Waaw, ñoom du ñu ñaan. Gis nga ndongo yi nii la rek, taalibe yi li ñuy bokkaale rek. Gis nga ziar général démb, naauzu billah. Waaw, moo tax tey bi xëy suba benn femme ñëw fi, Waaw, benn femme ñëw fii ni Malick, gaawal gaawal jaay ma gaaw gaawal, damaa yàkkamti, ah dama sonn, dama bëgg dallu ji. Lu xew? Ma Tiwaawan laa jógee nii, ndeysaan, ah Tiwaawan laa jógee, dama demoon ziyaare ji. Waaw, ba yàgg mu ne waa Maal, yow xanaa demoo woon? Man ko toog si man du ma murid, du ma tijaan waay. Waaw, du ma murid, du ma tijaan. Xam nga ñoom tur bi tamit, ñoom daanaka boo tuddee tur yoo xam ne dafa am ci ñal bi, daanaka dañ la koy fooge daal, dañ la koy fooge ba ñu tàngal sa xol bi. Ah, lu tax demoo? Fii nii jàpp ne man damaa war a dem. Ah, lu tax demoo? Lu demoo mooy lan? Lan mooy loolu? Waaw, xoolal rek dèjà. Waaw, xoolal rek dèjà. Gis nga boo demee ci xabru boobu, mooy xabru paa boobu muy ñaan Sëñ Babacar. Gis nga xabram boobu boo fa demee, mooy bàmmeelam bi. Gis nga boo demee ci bàmmeelam boobu, de façon bokkaale bu xam nga Muhammadul Ayuba, ah, rahmatullahi alayhi rahmatan wasia, ah, jànkatu Alxuraan bu mag boobu la rek. Gis nga moom tamit bi mu ñëwee fii Sénégal, yii rek la gis. Waaw, yii rek la gis. Waaw, yii rek la gis. Waaw, moo ko defoon feebar, lii rek la gis. Waaw, moo ko defoon feebar. Waaw, yii rek la gis daal. Waaw, moo ko defoon feebar. Moom bi mu ñëwee Sénégal dafa ni lii de dama ko doon gis ci ay téere rek. Waaw, li ma gis fii, façon bokkaal yi ma fa gis, wax dëgg ci téere laa ko daan gis. Gëmu woon ni am na daal, mais dama ko lii rek ci téere yi mi ngoog. Waaw, naka te yoo am na fii. Subhanallah, xoolal rek. Ah, bokkaal yi bon yoo xam ni ah, sëñ Babacar may ma, sëñ Babacar may ma mooy lan? Lan mooy sëñ Babacar may? Loolu luñ lay sëñ Babacar may ma mooy lan? Di ko xam dee na nga koy ñaan. Te ñoom dañuy continuer di julli di woor, naan ay julli lañu. Dem ci bàmmeel di ñaan borom bàmmeel, ñaan borom bàmmeel. Wallaay tarixa, tarixa, subhanallah, ko tarixa baaxul. Wallaay tarixa baaxul, tarixa baaxul. Gis nga événement yi fekk ñëwul, mënoo xam mbonaay tarixa, mënoo ko xam. Fekk événement yi ñëw, rawatina ziar général bi, bii moom dara gënu ko araam moom. Tayib, ziar général bi moom dara gënu ko bon, dara gënu ko araam moom, moom moo yées ñëpp, moom moo gën a xaraam moom. Waaw, moom moo gën a xaraam moom. Bu ka parce que boo xoolee même ñoom seen ñàll boobu, ñoom paa bi ñuy ñaan yi daanaka moom yëpp moom lañ ko jox. Waaw, gannaaw seen paa dajjaal ba la ca Maroc bu jàllee, paa bi daanaka yëpp moom lañ ko jox, yëpp xeetu karaama boo dégg rek dañ naan moom def na ko. Boo dégg, boo mos a dégg dañ naan moom def na ko, moom lépp moom la daal, moom daal yëpp moom lañ ko adressé. Waaw, yëpp moom lañ ko adressé. Waaw, ba pare nag ñu naan waliyu la, waliyu la, waliyu bu naan su ma rusu woon sama baay ba mu woo ci porte la ma wuy la, loolu waliyu la, loolu waliyu la. Moo tax man daal tarixa yi daal ku ci dàq bokkaale. Xanaa ki tane mooy koo xam ne amul événement bidaa. Waaw, tarixa yi daal boobu moo ci tane daal. Waaw, bi nga xam ne xëy na te boobu xanaa amul de tarixa boo xam dañ naan kii amul annuel, amul dara, gàmmu amul, màggal amul, appel amul, dara amul, moom day weer rek wala nangam, gëmuma ko de. Moom il faut mu am événement, te bu ci am événement, bu fekkee événement bi ñëw na rek, kooku moo yiis, moo ci yiis jamono jooju, ndax moom événement bu ñëwee xeetu bokkaale bu nekk bu nekk nga gis moom. Waaw, li moo tax xoolal ñu gis nga taarix yi li tax mu xaraam dëgg-dëgg bokk na ca ñi ci kaw, ñi ci bopp bi nga xam ñoo ngànk yëf yi, nga xam ñoom lañuy jox addiye, ñoom dañuy bokkaale ci maata yi. Waaw, dañuy bokkaale ci maata yi, naan paa bi ba mu demee ci bàmmeel ba ceeb ba raw ko, mu dem ci bàmmeel bi daan ni bàyyi diw jox ma ci ceeb bi, yow bàyyi diw moom lu man, waaye yow boo mënoon dara du dekki. Laaj ko baayu Jaabir Abdullah ibn Haram, laaj ko. Waaw, bam waxee borom asamaan suuf ni ko dama bëgg dellu ci àdduna, lan la ko Yàlla wax? Yàlla na ko déedéet, ñaanal leneen, déedéet. Waaw, loo ñaan dinaa la ko may, waaw loolu moom bàyyi ko, loolu moom du ko ñaan, loolu mu nekk. Yow paa bi dafa dee, dafa dee laa la wax ni bu moom yow, waaw yow, ah waaw, yow képp ku nekk bàmmeel, képp ku nekk barzax, barrage boobu ku fa nekk sa yitte leen dong la mooy des ci àdduna. Waaw, des ci àdduna. Bu fekkee ku texe nga, li nga bëgg mooy dellu si ba defaat lu baax la nga daan def. Bu dee ku texee di nga dellu si ngay bëgg ba defaat lu baax, daara rectifier. Bu fekkee ci bidaa nga nekkoon nga jéem ko jubbanti, bu dee bokkaal nga jubbanti ko ila axiri yi. Waaw, Yàlla nag neen déedéet. Waaw, kalimatu huwa qaa'iluha, loolu moom mënul nekk. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yub'athun. Ca sa kanam moom barzax rek, am na barrage boo xam mënoo ko jéggi. Yow yamal xiyaam nga jëm di. Moo tax ki ci bàmmeel bi, wallahi moom paa bi bëgg na des ci àdduna de, da ko mënul.
Bu dee ci lu baax la nekk, bu dee ci lu bon la nekk, del si la bëgg, mais mënu ko. Yow kooku mënu ko, nga koy ñaan, nga naan ceeb laa bëgg wala lekk rek, ñal la ko xaram te bon. Xoolal, gis nga bi mu amee bool ceeb, dikkaat na ci bàmmeel bi, di ko sante borom bàmmeel bi, fàtte borom asamaan suuf. Te Yàlla ne woon na wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Ñoom ñu di déedéet, fa min bàyyi diw. Kee ba mu amee 20 000 dépasse, au lieu que fa min Allah, mu ni déedéet, fa min bàyyi diw. Ko bon te xaram waay. Yàlla musal ci turuq yu xaram yu bon yi. Tarixa bon na, nauzu billah. Yàlla sante arxaana sunna waay, te gindi gaay allahumma yahdihim waay. Iyaakum la bayaakum.
Sëñ Babacar, sopp ko, bëgg ko. Boo ko soppee nga bëgg ko, foo ko woo mu wuyu la, muy guddi, muy fajar, muy bëccëg. Amal ci moom gëm-gëm. Sama borom kër, dama tëdd ak moom xaaju guddi, mu ne ma: "Soxna si," ma ne ko, mu ne: "Suba desa dépense amul." Barki sëñ Babacar, 1 heure du matin jot na. Ma ne ko: "Balaa suba di nga am dépense si barke sëñ Babacar." Mu ne ma: "Dangaa dof, ndax yow tëdd nga ba xaaju guddi, 1 heure du matin, ma ne la dépense amu fi suba, nga ne barke sëñ Babacar Sy si 1 heure du matin nga ne suba dépense dina am." Ma ne barke, ma delluwaat si kàddu, ma ne barke sëñ Babacar Sy, balaa nga yeew di nga am dépense. Ñu tëdd 1 heure, 2 heures, am ko fëgg buntu bi rëng rëng rëng. Mu ne: "Kan may fëgg heure bi?" Ma ne ko: "Demal tijji, sëñ Babacar." Mu ne ma: "Dangaa dof." Mu dem tijji buntu bi, ubbi, ndax ouvrier la. Am benn waaju ñëw ne: "Man de damay xëy fajar dem, te xam naa du ma gisanteeg yow, moo tax ma fëgg si la 2 heures du matin bii, jox la dépense, kii jox la commande, nga semaine laa fay def, mais nga defaral ma commande le temps que may ñëw." Ma jox ko 20 000, muy dugg si kër gi, si néeg bi. Mais moom li ko jaaxal, 1 heure la ma ko wax, 2 heures du matin, mais bi mu dugg see si néeg bi, def may xool, di xool photo sëñ Babacar, di xool xaalis bi, di ma xool, di xool photo bi, di xool sëñ Babacar. May ree, may ree ak mbégte. Lu tax may ree ak mbégte? Daf maa sagalaat. Mu ne ma: "Soxna si," ma ne ko: "Naam." "Doo ma boole ak sa sëriñ bi?" Ma ne ko: "Gëm ko rek, gëm ko rek, boo ko gëmee foo ko woo mu wuyu la." Dama koo gëm.
Waaw, léegi nag li nga xam ne moom la sëriñ Habib Sy mi wax, moom la ndaw si répété waat fii rek. Li sëriñ Habib Sy wax ci jàngale, dañuy jàngale noonu parce que seen jotaay yi saa ñu ci toogee nee nañ dañuy jàngale.
Donc jàngale yooyu ñuy jàngale moo mokk rumbax nag. Seen wax yooyu moo wàcc ci xeet wi, moo waral ndaw si ñemee taxaw wax waxi bokkaaleem yu rëy yi. Allahu akbar. Fi nga waroon a fase ci sa xol, fas ci sa xel ne kenn rek mooy maye, kenn mooy xañe, kenn mooy wërsëgale, muy Allahu subhanahu wa taala, nga dem jël ab mbindeefam teg fa palaasam. Yow jàpp nga ne sax bu la Yàlla di may ci barke diw la la war a maye, wala bu la Yàlla di may ci bu neexee sëriñ diw la la Yàlla di may, bu neexul sëriñ diw Yàlla du la may. Donc lii am njàngale la moo xam ne tariixa moo ko fi indi. Nañ leen waxante dëgg, tariixa moo fi indi lii. Bul nekkul woon tariixa amul Sénégal, peut-être ngëm-ngëm yii ñun duñ ko gëm, mais tariixa moo fi indi lii. Léegi nag ñuy seetaan ñun ci suñuy jamonoy maam ba tey ñi ngi dégg sëñ Babacar Sy, woo nañ ko ci lu nekk, woo nañ ko ci lu ne, wallu nañ ci moom lu ne, ut nañ ay wallu ba tàyyi ci moom. Balaa nga koo xam nga dugg oto di dem. Allahu akbar. Balaa nga koo xam nga dugg oto. Subhanallah. La hawla wala quwwata illa billah. Démb rek action bu mel noonu dal nañu ci suñu ab xew bu ñu am. Ñu wàcc ay paquetu canette, canette yi wadd. Bi canette yi waddee, mais xolal ka nga xam ni kilifa la moo doon dawal oto bi sax di kilifa. Cheikhul Khadim la tudd. Bi canette yi waddee toj. Kële tudd sëñ Saaliwu Mbàkke, ka ca des ni sëñ Fàllu Mbàkke. Dama tiit. Muy ñett ñoo xamante ni nii kenn ku nekk bokkul ak sa morom fa nga jóge. Ñu dajendoo rek di wàcc ay bagage. Ak Yàlla ni mu ñu jegee ak ñooñu nga woot, ñooñu ñu woon ni ñu soree. Donc loolu la ñu ancré ci seen bopp yi. Doy na waar. Yal nañu Yàlla musal rek.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Waa Daaru Sunna, maa ngi leen di nuyu. Imam Malik Diop, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di nuyu Abu Jami, di nuyu Abu Dawud, bay ñu kenn. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu ñi nga xam ne ñoo am ci mulahaza si vidéo yi. Mbokk yi, xam ngeen ne lii mooy jàngale bokkaale déggantaan. Ñii nag lii lañ nekkee ñoom ak seen sëriñ yi, ñii lañ nekkee ñi ñoom si ay seen taalibe yi. Bu ñu waxee nag ñuy wax ne ahlu sunna dañu nekk di tuumal, di tuumalaate, di tuumal ñi nga xam ne ñoom, di tuumal ñi nga xam ne waa tasawuf. Ku mel ni Abu Jamil keroog débat bu mu doon defaat si waa ji, lii mooy tasawuf, lii mooy tasawuf. Moo tax mu ne ko tasawuf du diine, tasawuf moom du diine. Gis nga bu fa nekkee dañ lay jàngal bokkaale. Wallahi tasawuf bi nga xam ne problème amul, problème bu amee rek day gis dafay feeñ ci moom ban aqida la am. Maanaam seen aqida nekkul aqida bu wér, seen aqida nekkul aqida bu wér. Waaw, problème bu amee rek nga gis ñu waat ku dul Yàlla. Benn bu ñu ñaan du ñu ñaan Yàlla. Xoolal lii, aaya bi lañ ko seetlu. Aaya yu bari la Yàlla di wax inna alladina tad'uuna, inna alladina tad'uuna, ñi nga xam ne yi ngeen koy, yi ngeen leen ñaan, ñi nga xam ne yi ngeen ñaan yooyu, ñi nga xam ne yi ngeen da ngeen taxaw di leen ñaan wala di leen ñaan min dunillah te bàyyi fa Yàlla, ibaadun amsaalukum, jaam lañ comme yéen. Fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum saadiqin. Na ngeen leen woo, na ngeen leen woo ñu wuyu leen bu fekkee leen ñoom ci li ngeen nekkee da ngeen dañu déggu ci loolu. Bu dee li ngeen wax ni dëgg la, kon moo leen ñu wuyu leen. Yàlla waxaat ci beneen aaya, inna alladina tad'uuna min dunillah la yastatiuuna nasrakum wala anfusakum yansuruun. Subhanallah. Gis nga lii seytaan moo koy def de, di woo dara ñëw fajal say lekk wala xiif dem daje ak nit mu jox la lekk. Yow Yàlla nga ci waroon a sant. Ngay wax ne koo xam ne daa faatu yëgul sax yow añ nga, yëgul la sax yaa añ nga. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Waaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna ñoo leen di ziar bu baax, di leen nuyu. Allahu akbar. Mooy vidéo bi ñëwaat na de.
Lii de mooy li Yàlla di wax ne wa laqad qaalu kalimatal kufr. Waaw, wow, ku faatu nga koy ñaan moom kufru la. Yàlla nag bu mu ko fas, Yàlla na bu mu fas li muy wax, bu ko fasee rek musiba la. Nasalullah afiya.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya Aba Mustafa, maa ngi lay ziyaare, di nuyu waa groupe bi yëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, li may faral di wax rek ci yoonu Tijaan, yoonu Tijaan moom ñetti mbir moom moo leen di jox mbooloo, ci la ñuy propagande nit ñi. Benn bi ci jiitu mooy bi ñu royee seen sëriñ, mooy wax lu dul dëgg, te ki ko fonde foofu la jaar ci wax lu dul dëgg ba am ay taalibe. Mi ngoog xëy rek ne yonent bi moom moo ko feeñoo ci lu dul nelaw nii, ñoom ñaar ñu toog wala ñu taxaw, nee na mu jox ko ay mbir, bokk na ci wirdu salaatul fatiha ak ay jawharatul kamal ak yu demee noonu, te loolu lépp dara nekku ci dëgg, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam du feeñuwaat kenn, te bu doon feeñu kenn sax du ko jox loo xamante ni lu wuuteeg lu Yàlla gërëm, te Yàlla la mu gërëm wax na ko, mooy que ne alquranul karim mooy kalaamullah, mooy waxu Yàlla, te moom mooy afdalu zikr, moom mooy tudd Yàlla bi gën, mooy tudd Yàlla bi nga xamante ni boo ko defee, boo koy def xaraf boo ci jàng rek da ngay am 30 tiyaaba, da ngay am 10 tiyaaba bokk. Mi ngoog. Kon alquran moom mooy li gën lépp. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka lay feeñoo nit ne ko yow lii ma la jox moo gën alquran nangami yoon? Loolu caaxaan la. Kon moom foofu la jaar wax lu dul dëgg. Benn boobu moom mooy bi nga xamante ni tijaan yi seen jëm bopp moom la ñuy propagande nit ñi. Ñu dee déglu seen waxtaan yi rek, ñett yi may wax ni dina ci am wax lu dul dëgg. Ñaareel ba moom mooy bàmmeel, bàmmeel ay xabru niñ ko bëggee. Demal ci photo sëñ Babacar, demal ci bàmmeelu Babacar Si, loo fa ñaan sa aajo faju, ñaanal ci barke Babacar Si wala keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Mi ngoog affaire bàmmeel rek. Ba ma demee ca Rawdu ba, ba ma demee nangam, ba ma demee nangam, yëpp ay caaxaan la, dañuy propagande rek. Naka noonu tamit ñetteel ba mooy gént, mbiru gént. Ñoom moom gént moom dañ koo bëgg. Ba ma géntee sëñ Babacar, ba ma géntee sëñ Mansour, ba ma géntee Junior, ba ma géntee Mam Abdou, nangam nangam, yooyu yëpp li Oustaz Omar Diallo di wax rek. Fii kan moo fi dul gént? Doomu aadama yëpp ay gént. Léegi ndax bu fekkee ne dañoo bëgg a tabax suñu jaamu Yàlla ci gént yi, ni kon jaamu Yàlla yi du bari. Kon jaamu Yàlla yi de moom mooy ëpp doomu aadama yi sax, ndax doomu aadama bu nekk sa giiru dund ñaata yoon nga ci gént? Ñaata yoon nga ci gént? Ni mu bare, bu dee ne loo gént rek xëy def ko jaamu Yàlla, kon jaamu Yàlla yi naka lay toll? Caaxaan rek, dañuy caaxaan rek. Lii nag moom mooy tarixa tijaan, mooy tarixa tijaan. Yéen fi déggoon keroog bi ñuy wax naan Babacar Si amoon na pouvoir dekkil ku dee ak nangam nangam, xaw ma sëñ Mansour, sëñ Mansour. Waaw, kooku bu ñu mënoon loolu, ni kon seeni waajur yi duñu dee, ni kon ñoom duñu dee. Ah, ba pare ñoom seen njaboot gi ñi ngi fi nekk di xuloo di xiroo ngaayoo. Bu fekkoon ne mënoon nañu dara ba duñu dee, ni kon nañ toog régler seen njaboot gi, waaye mënuñu tus. Yoon tijaan moo mel ni mooy yoon bi gën a yées nag. Waaw, waaye nu ma koy waxee rek, yoon woowu la boo yoon la woo xamante ni lem la ñuy def ci kaw, fekk ne yoo tooke moo nekk ci suuf. Tooke, waxuma kaani de, waaye tooke loo xam ne poson la moo nekk ci suuf, ndax day yàq àdduna nit, yàq àllaaxira nit. Am na ci pas-pas yoo xamante ni boo ko gëmee moom, sa àdduna day yàqu, sa àllaaxira yàqu. Lu mel ni pas-pas wahdatul wujud, ne lépp Yàlla la, lépp Yàlla la.
Da nga ciy gis koo xamante ne moom day jàpp ne moom même bu la liggéeyalee parewul sax, Yàlla moo ko def. Noonu la waroon demee. Te fekk na yow loolu caaxaan la. Te ñoom koo ci liggéeyaloon ba ku la ci liggéeyaloon ba pare nga ne ko yoruma xaalis, Yàllaa ko dogal, du ko nangu. Caaxaan rek la ñuy def. Yàlla ñu Yàlla musal tarixa yi, rawatina tarixa tijaan.